Gars yi, tey nag dama ñëwoon pour wax ak yéen ay kàddu, maanaam jëm ci Maam Ndiaye Savon ak ci problème yi nga xamante si nii moom ci lañ koy tudd. Balaa maa ñëw ci man, Maam Ndiaye, yow lépp lu la dal sa àdduna, lépp loo xam ne nii dal na la rek, yaa ko yóbbee sa bopp, parce que sa wax moo bari. Maam, am na la ñu la ëpp ay millions nekk fi duñu wax, rawatina yow mi nga xam ne nii yoroo dara. Maam, fii nga taxaw ci live ne oto bi da nga koo jënd, yaa ngi ko jëndee 22 millions, 22 millions nga jëndee oto bi. Tey ñu tudd la ci affaire koccu, ay affaire oto bi kocc ko moom moomu ko, nga génn di leeral. Mais li ngay leeral di leeral sénégalais yi, bu leeral sénégalais yi dara. Yow ki nga war a leeral mooy justice. Bu fekkee justice da laa woo, boo demee nga leeral ñooñu nag nga jëndee oto bi, fan la oto bi jógee. Sénégalais yi mënuñu laa dimbali ci loolu. Leeralal foofu naka nga amee oto bi ak nan la jógee. Fen moo baaxul. Maam, da nga war a bàyyi ay duul. Nii nga defoon sa rans ba, jël ransub jàmmoor gàddu ko yóbbu. Dof yi nag, xam nga maanaam Maam Ndiaye Savon sax xam naa ne wérul, mais yéen ñi koy seetaan yéen a gën a dof, parce que yéen Maam Ndiaye nit di duul, nga xam ne kii li muy wax ay duul la, ay fen la, nga naan yaayu maam, yaayu Sëriñ Fàllu amatina ndam. Fii nga indi rans bi ñu naan yaayu Sëriñ Fàllu amatina ndam, ndeke yow rans bi sax moomoo ko. Nga ñëwaat ci oto bi gàddu ko yóbbu ne 22 millions nga ko jënde. Tey nee nga oto bi moomoo ko. Nee nga tamit Sayer dala jaay or 30 millions. Ba parti boobu dégg ngeen ko gars yi, nee na Sayer Gold njëgu 30 millions la ko jaay ci ay or. Maanaam Maam Ndiaye Savon li muy duul laa xamul man lan la. Sa tat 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 tat. Mais maam, mënoo bàyyi sa duul yi ngir Yàlla ak yonent bi, te xam ne dafa am ñu lay topp, am ñu lay seetaan. Man awma dara contre yow, déedéet, mais fen nga war a bàyyi. Sa lamiñ bi moo lay yóbbee ay problème. Maam, da ngay toog sa live di duul lekk. Jojo Gëlow mi nga doon tagg barki dee moo njaay yor na xaalis bu dul jeex. Eva Séduction yor na xaalis bu dul jeex. Ñoom ñëpp dañ ne tekk di liggéey. Waaye maam, 1 2 3 ngay fëgg sa dënn naan waaw sama kër gi ba ma ko jëndee, appartement bi dañ koo jënd jox ma ko, 5 millions laa ko jëndee, 30 millions laa ko jëndee, oto bi damaa fëgg sama loxo mu daanu, ma wàccee 22 millions. Tey ñu ne kocc ko moom, nga génn tiit di fari fari di duur rek. Yaa ngi wax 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 wax, fi mu toll wax nga dese, yaa ngi wax rek. Jëroo justifié wu bu metti. Bu la justice woowee nga dem toog nga ne leen oto bi nii la demee, nii la demee, naa la demee. Ndax ñun li ñu xamaloon mooy 22 millions nga ko jënde. Maanaam version yi nga joxe ci oto bi moo bëri. Maanaam yow sa vidéo ak sa live yi rek mën na laa dugal. Version yi bëri, oto bi version yi ñoo bëri. Maanaam bu ñu demee ba dugg yaay dugal sa bopp. Version yee bëri. Nekkal nit. Ah maam, nekkal nit. 22 millions laa jëndee oto, oto boo xamante ni nee nañ ko ko moom. Nga génnaat di justifié yu naan Saaliw Saaliw, ah ba moo waxee dama ne ko waaw Saaliw, ñun loolu lépp fekkewuñ ko. En tout cas daal gis nañ la nga yore oto bi dugg ci biir wàcc nga ne 22 millions nga ko jënde. Yaa ngi ñuy doog a wax ne jëndoo oto bi, moomoo oto bi. Ñun loolu leeruñu. Yow daal li ñu waxal mooy 22 millions nga jëndee oto bi. Sa duul yi nga war a bàyyi. Range Rover bi ñëw na fi, nga génne ne da ngaa jënd Range. Te yow oto bu bees dégg naa sa Range bi daa paan. Oto bu bees nu muy paane? Oto bu bees jënd ko mu dem paan. Maam Ndiaye, da ngaa war a bàyyi sa xel mi ngay foye te xam ne waxoo ay mbote, waxoo ak xale. Mais dof yi boo ñëwee di duul, man mënumaa comprendre nit du duul di fen. Nga xam ne kii day duul, li muy wax ay duul la, ngeen koy rëkkati nan ko yaayu sëñ Fallou amati na ndam. Looloo lay rey. Yaayu sëñ Fallou moom amati na ndam, foo ko dégg ci ay problème la. Chaque jour buñ la ko waxee kattal fu oto bi ba nga ko wàccee ñu ne yaayu sëñ Fallou amati na ndam, gis nga li la ci fekk. Range Rover ba yaayu sëñ Fallou, gis nga la la ca fekk. Yaayu sëñ Fallou am na ndam jigu la, parce que yow da ngay wax rek. Nekkal nit nga bàyyi duul, da nga mën a fen.
Sa wax bëri na, mën nga duul. Bàyyil duul maam, bàyyil fen, fen baaxul. Sa wax dafa bëri, sa wax moo bëree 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 bëri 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 nga wax, mën nga duul. Ah waaye quand même yaa dugal sa bopp de. Lépp lu ñuy def rek yow yaa dugal sa bopp. Lii nii lépp yow la. Ay fen baaxul. Waaw, léegi nag damay teggi maam par rapport man sama kaa. Ñu bari dama leen di gis ñuy live ba ci télévision yi sax dañu profito. Gis na jàpp nañ Kocc, ñu naan waaw Adamo moom ak Kocc daan nañ liggéey, daan nañ wax nangam nangam, dañ ko jéem a boole. Déggoo li ma la wax? Ma répété waat, man Adama Boss Day Negri, man Adama Boss Day Negri, li ma doon def man maa ko taamul sama bopp di ko def. Man ba ma xoolee Sénégalais yi ñuy génnee seen lëf yi, di génnee seen data yi, kattante fii kattante fee. Nit mën nga nekk ak ku la neex, mais di kattante di ko vidéo moo du yëfu nit. Dama lay woo kar umi, nga ne ma ah, ma ne la yónnee naa la benn vidéo, yow la. Nga ne ma waaw, ma ne la sa data la. Nga ne ma waaw, yaa doon kattante. Waaw, ñëwal ci live bi nga wax nan nga doon kattante ak noo yebee Sénégalais yi ba di ko def. Mu ñëw ci live bi jéggalu Sénégalais yi, ñu jéggal ko. Nii la. Waaw, man maa ko daan def, man Adamo. Ba ma demee ba xam ne nag situation bi changé na, xale yi lëf yombatul, data pour Moodu Moodu yi daanu problème la, ma daal di arrêté, daan ne xam ne les gars yi ñi ngi ci yoon bu baax bi, xam nañ ne maanaam lëf du pour tasaare. Léegi ma xam ne nag du yoon buy continuer, ma daal di jël sama lancé. Mais par rapport man ngeen naan ma waaw Adamo interpellé, yéen xanaa da ngeen a dof. Man ngeen di waxal, man Boss Day Negri, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, l'enfant bien préparé, sponsorisé par sa famille. Bu ma bëggaane waate commencé suba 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 kat ndeyu data yi, kooku kay maa la ko wax. Su ma bëggoon suba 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 lëf jógaat biir Sénégal, ma tojaat seen cott ndey comme ne ma ko daan defee bu njëkk. Waaw, suba suba bu ma neexoon. Mais damaa xam ne léegi gars yi sensé nan, lëf yi toog nan à côté, koy yem nan à côté, ñëpp ngi réagir di xool nu ñu dundee, kattante gi wàññeeku na, ma daal di jël beneen lancé. Waaw, mais esa bi fii nanu bàyyi, maanaam nit day xaawi sutura nit, nit day xaawi sutura nit, déedéet. Fii xam nga kan mooy xaawi suturaam? Mooy ki nga xamante di def la bon. Yàlla ne laa taqrabu zina, bul laal, bul jege. Yow nga tëdd di mu leer na la lii ngay def nii Yàlla bëgg ko te dafa araam, nga dolli ci ne dama koy vidéo pour wan ko Sénégalais yi ñu gis ni may tee. Foofu la sutura xaweeku. Adama xawiwul sa sutura, déedéet. Adama nekkul Sénégal, moom fii la nekk Europe, fii lay toog. Ay Sénégalais di def lu bon, di yónnee vidéo yi mu yegg ci man, ma koy teg ci plateau yi di la woo di doxaan sa ndey. Nii la kaa bi demee. Man samay affaire dafa propre, du ma santaas nit, man du ma laaj nit xaalis, ah amul. Te mënoo maa saraxu baala baala baal ba du ma toj sa lëfal ndey. Seen beneen saa yi nag ma def ci yërmande ne la boo liggéey du ko defati, bàyyil nga dem. Mais bu ma bëggee kat moom ci internet bi laay af sa photo toj ndey. Ñu fi jaar bëri nan, du ma laaj xaalis, du ma laaj dara. Yàlla teral na ma, man am naa xaalis, maa ngi sant Yàlla, soxlawu ma dara, sama yoon newul ci kenn. Ñi doon laa doon woo ne leen wax kattante gi ngeen di kattante na yem ci seen biir, mais vidéo bokku ci. Man samay affaire dafa clean, maanaam man sama côté dafa propre. Bu ngeen tëddee na seen xel yi dal, na seen xel yi dal. Déggoo ma de Kocc, xam nga kan lan laa seq ak moom? Mu dugal vidéo, ma ñaan ko ne ko génneel, bu ko neexee génnee, bu ko neexee bañ. Yaa ngi dégg? Loolu laa séq ak moom, maanaam bu ko neexee bañ, bu ko neexee génnee ko. Te duma vocal, message lay écrire comme ni muy écrire ñëpp, ma écrire message. Man samay côté dafa clean. Man ay sénégalais ñooy jël ay taat di ma ko yónnee. Man xanaa xamoo man xanaa xamoo man yow man xanaa xamoo sama téléphone bii. Ah, da ngeen a dof, xamu leen àdduna, xamoo leen àdduna. Waaw, man Adama Boss Day Negri, bu ngeen tëddee nelaw leen te xam ne man conscient tranquille laay demee. Du Interpol, du dara. Man kenn mënul ci man dara parce que defuma lu may nit toppee. Justice defuma loo xamante si nii, maanaam justice dama koy toppee. Aw ma sit, moomu ma sit, dugguma lu ma nit ci sit, créé wu ma sit, sama yoon nekku ci sit.
Man sama plateforme laa am muy TikTok. Sa photo laay affiché ne salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum, kii mooy Ndeye Ndiaye wala kii mooy Ndeye Paate, moo doon kattanteeg Moodu, vidéo yi maa ko yore, nii lañ doon, dana ñëw ci live bi tey leeral ni mu doon tee. Lii laay def. Su ko defee yow nga dugg, salaamaaleykum, yow lu tax ngay def lii, noo ko doon kattantee, damaa juum, baal ma, sama yaay daa crise, daa cancer. Ma ne la waa jéggal naa la, bu ma la jéggalul dem Instagram day. Nii laa doon defe. Man aw ma site, créé wu ma site, samay nekku site, du ma santaas kenn, du ma laaj kenn xaalis. Léegi nag ba ma demee ba xam ne léegi jigéen ñi wàññi nan, léegi xam nga ne Sénégal jeex na kat, jeex na. Yow bu njëkk xanaa xamoo man bu du woon ak man Sénégal yàqu si maa baax ci réew mi. Comme tulleeg mal la jël appartement yi teel a ñëw 3 jours avant Korité, 3 jours avant Tabaski, 3 jours avant 31 décembre, jeex na. Loolu lépp maa ko fi dindi. Man damaa baax ci réew mi. Xanaa xamoo man garaatu bëgg sa réew lan ma war a takkal. Li ma xeex biir Sénégal ba mu deñ. Waaye da ngeen a ñàkk dignité, amu leen valeur. Yow en tant que jigéen, ah, Yàlla suturaal la, Alxuraan saar bi wàcc, Yaasin, Mariama, ñaari turu jigéen ñoo am. Suratu Nisaay, suratu Rijaal amul góor, kenn tudd ko ci Alxuraan. Jigéen moo ñëw ñaari yoon ci tur bi. Yàlla suturaal leen, ngeen jël seen bopp def ko foowukaay, di kattante, di vidéo seen taat, di yónnee ay góor. Yow góor gu la takkul ngay ŋàppi sa data di ko ko yónnee, naan ko papa xoolal lëf laa ngi nii, ba tey duuf na, noo ko gisee, cokk yi dama ko wat, ween yi neex na la, làmbal am nampal nampal. Vidéo yi nga jël ko, kooku jox ko kooku, kooku jël ko tat cott ndeyam ci réew mi, nga naan salaamaaleykum Adama xawi na sama. Yow yaa tey xawi sa sutura. Yow da ngay nit. Yow loola Adama def sax dafa dagan. Yow doo nit en tant que jigéen. Yow ngir lan? Ah, ay crédit 10 000, ay 20 euros yu lay may, ay 50 000, jaral na la yow nga ñàkk sa dignité, wàccee sa bopp. Ah, nan wax dëgg gars yi, kooku kan moo xawi suturaam? Adama wala yow? Yow yaa xawi sa sutura. Am na ñoo xamante nii ñi ngi biir Sénégal, boo leen joxoon àdduna ak li ci biiram du yàgg-yàgg ban simmi seen silib bii. Waxuma la lëf de, setee sax doo ko gis bay gis silib. Ngeen nekk ay jigéen ñàkk fayda. Moodu day nekk Italie, nga nekk Dakar, mu ne la ça va, suba naa la dugalal 50 000, mais nag dama am lu ma bëgg gis. Nga ne ko lan la? Ween yi laa bëgg gis wala tuuti ci lëf li. Nga ñàkk fayda ba dee dem ca douche ba, seen waa kër tëdd, nga mel ne ab unk di bër di jàpp sa baaraam bi di roof sa lëf li, di ay jël ay ñambeeg ay batan seeg karoot yëpp di ko roof sa data bi. Ñëpp tëdd guddi googu, sa yaay ngay nelaw, sa papa ngay nelaw, say rakk ngay nelaw, say sœur ngay nelaw. Yow nga mel ne bootu duus, toog ci duus bi nag, ñayi say tànk, jël sa lëf li rek di dugal ay banta ki poobar. Yéen wéru leen, yéen da ngeen a dof. Non, am na ñu feebar nag. Buñ paree nag génn nag di jooy naan Adama yàq sama àdduna, Adama di ma def baaxam sama vidéo bi mu ñëw taf sama photo la taf, wane sama lëf. Yow da ngaa war a rus sax. Yow Adama waneegu, yow Adama defu la dara. Yéen da ngeen a ñàkk fayda, amu leen dignité sax yéen. Cottu ndayu lii bu ngeen ma fi yëngalaatee nag, instant bii nag maa ngi ci beneen lancé, jël beneen yoon. Mais bu ma gisee ne Sénégal avancé wul rek, kattante gi bëri naag, lëf yaa ngi wàññeekuwaat, damay ñëwaat ci sama yoon, taxawaat toj seen. Mais ins bii nii moom maa ngi leen di bàyyi ngeen di xàppi, parce que gis naa ne kattante gi wàññeeku na, vidéo yi amatul, te man loolu lay tere. Maanaam vidéo kattante yi laay tere man, maanaam di def ay vidéo di kattante di ko vidéo, loolu laay tere. Kattante la ku la neex, fóonanteel ak ku la neex, baaraamanteel ak ku la neex, mais vidéo yi moo ci wutul dara. Yow booy def lu bon, def ko ak ki nga ko séqal rek, mais li ngay vidéo di ko yónnee, Sénégal dafa am ñu fa dëkk, du yow kese moomoo ko. Danoo war a am ay doom, xale yi danoo war a màgg te danoo war a roy ci lu baax. Waruñoo yeewu di gis seen lëfu yaay ak seen lëfu tante yi. Boy yi waruñoo yàqu ci ay baaraamanteeg yooyu. Kon loolu damay jël samay responsabilité, kattante di vidéo bu mu am, laalante di vidéo sa lëf di ko yónnee góor, ku ko def ma toj sa cott ndey. Lii laay doon tere man Sénégal, lii sama yónnee wul ci kattante jàmmoor. Ah, du dëgg. Defal lu la neex, defal lu la neex, mais vidéo yi moom Daa war a arrêté. Ah waaye tamit jigéen, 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 jigéen da ngay am valeur, am dignité. Waaye jigéen ñoo xamante ni ñàkk fulla bay bëgg a dee. 15 euros nga leen di yónnee, 15 euros ñaata la Sénégal? 15 000 francs wala benn 10 000 francs rek. Xoolal, mën nañoo saw ci sa gimiñ gi, ŋàppi seen lëf yi, taxaw ci douche bi di saw, di la wan data bi nii ci 15 000 kese. Waaye ñii ay doomu xaraam lan buñ jógee di jooy. Yow en tant que jigéen, góor bu nekkee fële ne la yónnee ma sa lëf, doone ko dama laaj ko sa yaay. Ñàkk fayda du ko def de, parce que xaalis la jiital. Pour moom góor gi ay matériel la koy jox. Dignité moo ëpp matériel. Am leen dignité ak valeur ci seen bopp, ngeen bàyyi seen lëf yi ngeen di saam ci internet bi. Yéen da ngeen a toj seen.